Tasalamun saxasamun, muy 3124. Boo ko wirdee, sa loxo dootu la rooti, da ngay am rek. Boo ko soxlaa mu ñëw, bu la soxlaa mu ñëw. Boo ko bëggee mu fekk si la, boo ko bëggee it doo jóg dem, daf lay fekk si rek. Tasalamun saxasamun. Inna hadha la fi suufil ula, suufi Ibrahima wa waaw, comme Alquran ka ha ya ayn saad ha mim ayn siin qaaf, noonu la ñëwee woon ci suufi Muusa, ñu koy naan tasalamun saxasamun. Mu doon 3124 nga koy wird. Lim bi tamit loolu la. Nan la lim bi ñëwee? Bismillahi, yem foofu nga wàccee lim boobu. Bismillahi, yem foofu nga wàccee lim bi. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, nga yem foofu nga wàccee lim bi. Allahu hayyul qayyum, nga yem foofu nga wàccee lim bi. Ahamun sakakun xalaun yasun, nga yem foofu nga wàccee.